Jërëjëf mbokk yi nga xamante ne yéen ñu bàyyi xel ci Bprod Média, am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Gis ngeen ko tey maa ngi fii nga xamante ni moo di Grand Yoff, fekk si fi benn waay bi nga xamante ni ay Bébé Diène wala Diène Kairé. Non, boo yooyu ñoo solo waa ji.
Maa ngi nii de.
Zé, mais balaa boobu damay nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel fii si Bprod, di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy aji dawlu, Yàlla yërëm leen te xaral leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu indil seen njaboot yi. Zé, comme ni ma koy defee saa su ne, mbër yëpp laay sonal, mbër yëpp laay topp. Xoola waa ji Zé, xool ko nii nii day tooñ rek, njaayu jàmbur mu bëgg ko jël. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, même madd, xaaral ma laal ci madd bi.
Bàyyil madd jàmbur.
Non, dama bëgg safa tàqamtiku waale. Maaleykum salaam, na ngeen def? Madd laa ñaan.
Madd lay ñaan, madd. Xoola, xoola, xoola lii Zé. Zé, xoola lii. Te ndeysaan ba xam ni téléspectateurs yi lii moo tax ñu bëgg ko. Nee nañ Zarko sans stress lay demee. Balaa boobu dama lay nuyu, mbër.
Fi nga nuyoo garaaw na de. Madd laa sex. Yaay kanaara.
Mais mbër.
Mais sagar ku madd madd bi. Sagar doo muyu. Madd na. Waaye tamit madd Buuba dëmbaaw. Beneen affaire la. Ñam naa ko. Mais di kontaan.
Génneel madd yi ba pare di kontaan, génneel madd yi ba pare.
Mais bàyyi sama ni may xoolee doom bi sax dama koy jël. Ma def nii ngeen.
Arrièreal, jël ko arrièreal. Ni mu taxawee ak booy yi noonu, ndeysaan mi ngi noonu mbër. Gis nga ko sans complexe, ndeysaan ñëpp la amal jàmm. Ñaan na yaay booy bi màdd ba koy sàkk mi. Mi ngi noonu Zé. Yaa booy bu ko dolli, xaaral tuuti balaa émission bi di yàqu. Après ñu jox ko.
Sama wërsëg bi.
Déedéet, mais après ñu jox la ko mbër.
Yow madd bi day neexal émission bi. Sénégalais yi day lekk madd, surtout bu Buuba dëmbaaw bi dañ koy lekk.
Waaw, nuyu ñi ñuy seetaan ba pare.
Di nuyu téléspectateur yëpp bu dee B Pro Média.
B Pro Média.
Di nuyu buur, sama grand, sama xarit, sama lu yàgg. Borom canal bi. Buur nga xamante ne xam nga suñu foo lépp fii la. Avant canal bi ñu ngi woon fii, benn dóobaale moo fi nekkoon. Fii douche fële nekkoon marché Grand Yoff avant. Comprendre loolu nëpp na ay nettali lañ ci am ñun. Comprendre nga. Di ko nuyu, di kontaan ci moom bu baax a baax, di kontaan tamit ci taxawaayam. Di nuyu l'ensemble zone 7B. Di nuyu mbëri yu rate yi soog a egsi. Benn mbër bu rate.
Champion la
Tapet non, sa baay mooy champion.
Man champion la.
Sa baay mooy champion.
Yow xam nga ne man jàmbaar la.
Sa baay mooy jàmbaar. Sa baay.
Yow xool ma bu baax.
Sa baay mooy jàmbaar. Mais wanagoo ma jàmbaar man.
Xool nga ma man.
Sa jàmbaaru baay laa
Laaj ma jiili man boo def dama koo toj, damaa daan.
Damaa bëgg nga doon jàmbaar.
Waaw, loolu
xam naa ni moom ngay doon. Lim lay wax nii nag, c'est une leçon morale boo xamante ni boo ko dégloo di nga xam ni Zarko bi daf bëgg ma doon jàmbaar, parce que kuñ ne sa baay jàmbaar nga rek, jàmbaar nga.
Waaw, loolu am na.
Kenn du la wax. Kiyel kiyel teel yeewu. Yóbbaaleel màdd ji day fay lu bari. Waaw, mais booy fi ñu nekkoon rek buur, ah, di kontaan ci moom bu baax a baax, buur géwél di suñu mbokk, suñu deret. Di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di la xamal ni du lii mooy Grand Yoff. Grand Yoff ñun ñëpp xamante, ñun ñëpp ay kaf foore, comprendre nga. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na dàq ci pays yëpp ci àddina, di ñaan Grand Yoff Yàlla na dàq ci kullu dëkk ci àddina. Di kontaan bu baax a baax, di wax on bandiraɓe kalpulaar en, min heeɓi combat minen e Bébé Diène, ñaagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow makko ñalande 4 inchallah.
Ndeysaan, ñu gis la nga lonkonteeg booy bi muy Abbas Onda war a bëre samedi si journée Fouta Production bi. Ndeysaan, nga sànnante moom ay kaddu. Na ko sa papa mooy champion. Nga koy defal di ko wan ni yow doo champion, waaye da nga koy yokk doole.
Ci yoon mi ngi ci yoon. Mi ngi ci yoon ci làmbam jooju muy jublu, ñu ko ciy ñaanal ndam, parce que ndamam ndamu Grand Yoff la, parce que moom doomu Grand Yoff la. Di ñaanal tamit beneen doomu Grand Yoff bi leen tëgg muy buubu si, di ko ñaanal mu Yàlla dimbali ko mu dem ba raw ñoom Aziz Ndiaye, raw ñëpp, parce que loolu lañ koy ñaanal, loolu lañ koy yéene. Donc moom aussi tamit xam nga di ko ñaanal bisam bi Yàlla na ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Moom tamit booy bi tamit ñu koy ñaanal ndam, Abbas, ñu koy ñaanal ndam, xam nga di wax Grand Yoff zone 7B yëpp nañ ko jàppale, xam nga dem taxaw ko, Yàlla def dooleel ko, may ko ndam.
Moment yii nii Zar bi ñu siy toll, nekk mbër bu ndaw wala bëri sa premier combat wala deuxième combat, mbër loolu.
Non, mais loolu dafa metti, yow làmb dafa metti de.
Yee, làmb balaa ngay xam ne dafa métti, nga dugg ci ba egg ci chemin ci ngay soog a xam métti waaye làmb. Mais début bi nii, xam nga, du am du métti quoi. Mais boo demee ba dugg ba ci biir, ba ci biir a biir, ci ngay xam métit bi. Yow làmb sarax rek da nga ciy jaay kër, saraxu làmb rek da nga ciy jaay kër, waxuma la ak leneen ak leneen. Kon donc moom ñu ngi koy ñaanal aussi, xam nga, muy ndaw, di ko ñaanal Yàlla na eggaleeg sagoom ba ñëpp fekkee am ci ñi ci war a am njëriñ ñëpp jëriñu ci quoi.
Ndeysaan. Fouta Production woote foofu le 1er juin ci Caatu Daouda Fall, Pape Ndoye, muy doomu Grand Yoff bu jël xaalisam di ko investir, waaye teewul mi ngi jël ay mbëru Grand Yoff di leen dooleel, di leen tëggal. Sa waa jooju naka nga gisee, sa rakk, sa xarit?
Waaw, mais moom li mooy li ñuy wax rek, lii lañ koy ñaanal, mu dem bay tëgg ko ay combat royal. Moom lañ koy ñaanal, di ko ñaanal bés bi, xam nga, Yàlla na réussir à 100 %, parce que bésu Grand Yoff la, bésu zone 7B de Grand Yoff la. Na Grand Yoff ñëpp ànd dem doole li Fouta Production, xam nga, ba bésam yi réussir, ba Fouta aussi tamit, xam nga, mën a yéeg ci kaw ba nekk numéro 1, ba mun a investir biir Grand Yoff, ndax mi ngi koy def. Xam nga, buñ ko gënee yokk doole nag, mu gën koo mun a def. Donc Fouta moom amuñu leen luñ koy wax loolu, di ko ñaanal rek Yàlla may ko réussite ak jàmm ba yiy weesu ak ci yeneen yi ñuy dugg quoi. Te xam naa ne bu neexee Yàlla dina ko réussir ak jàmm.
Zarko pare na pour bëre Fouta?
Man waaw, non, da nga naan ndax Zarko pare na pour liggéeyal, liggéey ak Fouta. Te tôt ou tard dañuy liggéey man ak moom, incha Allah. Moom xam na loolu, man xam naa wax benn booy. Petit Ndiaye moom xam na ni man dama koy liggéeyal, moom xam na ni dina ma liggéeyal aussi. Te ñu ngi ci tànk yooyu, ñu ngi ciy waxtaan ak staff bi, te dinañ ci dugg incha Allah rabbi.
Balaa maa ñëw si sa combat bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal, jotagul. Fan yi ñu dégg ay polémique, Aziz Ndiaye teg beneen couronne ci diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni moo di Tapha Tine. Wax ji bari na. Sa xarit mooy roi des arènes. Te ku xam Modou Lo xam Zarko. Début Modou Lo mi ngi woon si loxo Zarko. Zarko bu Modou Lo daan def face to face, ku gisul Zarko da ngay xam ni Modou Lo mi am na lu ko manqué. Daan na xëccoo di jël ay seenu jàmbur. Li may wax nii dama ko fekkee, te tubaab maa fekkee la bëgg. Zarko mii Kii lu mu deful am.
Preuve à l'appui. Waaw, mais da nga naan nu mu lu mu defalul Modou Lo amul.
Walaay.
Lii laa ko doon ñaanal, mu nekk roi des arènes, parce que boobu man maa yoon ci football bi, moom moo ma ko gënoon gëm fuuf. Comprendre nga, lii laa ko doon ñaanal ba Yàlla tey def ko, xam nga, mu jik ko aussi tamit, te ñaan boobu egsi na. Donc moom c'est le roi incontestable. Donc moom dañ koy féliciter, di ko encourager, xam nga, di ko ñaanal aussi ay ndami ndami ndam. Comprendre nga, loolu kese lañ ko mën a wax, parce que Modou Lo moom, quoi qu'on puisse dire, c'est le seule personne boo xam ne di nga bëre Zarko di amee stress. Amul beneen mbër ci biir Sénégal buy bëree di ma tekk stress bu dul Modou Lo, parce que dama ko bëgg, ma ko yéene jàmm, dama ko yéene xéewal, tay taw feex tay siir. Sama mbokk tamit idem, dañ ko bëgg, yéene ko jàmm, yéene ko xéewal. Donc si sama deret la quoi.
Modou Lo mu rek ay bëre Zarko di am stress.
Am stress kese. Keneen mënul bëre ba nga mu ma tiit wala ba ma jaral la ma lay seetaan wala dara. Mais yow déggoo man la, Modou Lo ànd nañ plus de 15 ans. 2 dernières années yi laa mos a toog di seetaan làmbam, toog biir stade di seetaan làmbam. Combat mook Ama Baldé laa ko njëkk def. Modou Lo dama ko doon yóbbu ba stade, man ma génn dem ñibbi. Parce que aw ma yaqin boobu quoi. Pour man sama kanam booy dóor Modou Lo, bu ma fay fekk dama lay sot.
Oh, cofeel ba.
Wallaahi azim, boo koy dóor sama kanam bu ma fay fekk dama lay sot, te dañ may jàpp yóbbu ma, balaa ma ciy fekk ma génn dem.
Mais loolu Zé kii li muy wax nii garaaw na de.
Gisoo combat bi di nu ma meloon moog kii Ama Baldé ak moog Boy Niang, gisoo nu ma mel biir stade. Boo koy dóor may egg sa kaw. Man noonu laa meloon, mel ci moom quoi.
Loolu am na solo. Mais bi nga déggee Aziz Ndiaye génn ne couronne bi dañ koy xoolaat si diggante Balla Gaye ak kii, loolu bi nga ko déggee Zarko naka la la def?
Non, Aziz am lu ñu xool foofu. Couronne làmb ji seen bu Sénégal, Modou Lo moo ko yore, moo ko yore. Loolu kenn mënu ko xool, kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu ko dindi. Mais nag mun nga créer sa leneen, loolu yow la engagé. Mais couronne bi moom, le roi incontestable c'est Modou Lo, du keneen. Loolu moom amul leneen loo xamante ni nit mun na ko ci teg wala mun na ko ci dindi, parce que buñ ko dindee rek, kon xanaa kon Balla Gaye musul nekk roi. C'est benn couronne boobu la. Kon donc Modou mooy roi.
Couronne boobu la Bombardier yoroon.
Moom la Bombardier yoroon, moom la Eumeu Sène yoroon, moom la Balla Gaye yoroon. Kon donc bu ñëwee ci Modou Lo, dañ ko koy nangul rek, ñu respecté ko, xam ne Yàlla moo ko dogal quoi.
Ndeysaan, nga war a jëm ca combat yow ak waa Fass waat encore une fois.
Zarko, ñooñ sonal nga leen yow, seen waa koñ ñooñ.
Suñu waa c'est-à-dire dañoo yor sama kii nag ba niñ koy waxee, dañoo yore samay ñaq mbootaay nag.
Zarko, sonal nga côté boobu.
Non, dañoo yore samay ñaq mbootaay nag, foog ma koy jël mun ci ñaq samay natt foog ñu koy jël saa yi mën da ñàkk. Booy, kenn du la wax Osan ba wax gis nga pël bi am na xew rek, pël bi waroon jaar fii rek, fexe nga ba papi ñëw, pël original bee ngi nii. Non, kee yorul tubaab de, ñoom naar lañ yor, tubaab baa ngi nii, dafa leer, original tubaab bee ngi nii, dafa leer. Am nga xew rek di nga xam ne ki ma yor a gën a xonk ki nga yor fuuf.
Teel a yeew.
Teel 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 yeew, teel yeew.
Zarko, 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 Zarko.
Yaay.
Zarko.
Naka la?
Zarko.
Nice.
Ndeysaan.
Tawfeex.
Di yaay ñu ngi koy ziar Badam.
Naka la?
Ndeysaan.
Nice kay.
Gis nga ko.
Nice ni.
Nii lay def ak soppe yi, nii lay def.
Non, lamp bi noo koy xàmmee? Lamp bi moo ma jam. Mais yow grand fii amul ay nga nit romb la comme nuyu la nga ko nii sawaade. Non, xamuñ loolu ñun. Yow tam ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, ku la romb da ngay laaj wax turam.
Ndeysaan.
Kooku yaay Mohamed la de. Billaay wallaay. Naka la? Billaay. Fii ci digg ñànk tàng bi duñ la wax dara. Yow moom na fecc gi bari, na wax ji bari, na kacaw kacaw bi bari, yow defal lu la saf. Man daal mun naa toog di la xaar rek. Mais gis nga bu dodofloo papi bi, papi bu dodofloo ba arbitre ne prip
prip bu ko ray.
Mais Zarko lan la? Zarko kii Diène Kairé mbër la, Bébé Diène.
Sawaay.
Mbër la de Zarko.
Sawaay, dama ne la man ci bayal bi laa fooyee. Lu garaaw laa lay wax ci bayal bi fii bu tawee Sénégal, bu tawee fu ndox bi yëpp di dajaloo fa laa dëkk. Man wax xam musuma xam sax luy ay genre xalaat wala ragal ak yooyu noonu, xaw ma ko sax.
Mais yenn mbër yi ñu ngi génn naan Zarko day napp booy rek.
Kii amul sens ndax dafa gàtt. Ñi ma bëreel ñëpp a ko sut, dafa gàtt, kanamam daf may jege. Da nga mën la kii dinaa ko dóor muy wàcc sax ma gàttandu ko balaa muy egg suuf yëkkatiwaat ko. Da nga dof, dafa gàtt. Yow di nga gàtt nga da ngay jël avance Zarko. Xoola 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 ñaabu ndaw nu mu toll.
Comme daa daw ba daan.
Xoola bàyyi ma njoon nu mu toll. Yow nga ñëw gàtt. Non, amoo sens de, sens amoo ko de. Mais ma nag bu ma fexeel ba bu ma teel a dugal ci combat bi. Voilà, pour muy clair. Ma duggee saa yi di nga daw génn de. Lu leer laa lay wax.
Mais Zarko, ñi naan Zarko day napp booy rek, mbër yu mag yi loolu la ñuy wax, nee nañ da ngay napp booy rek.
Ah, li ma Non, mais yow du napp.
booy di leen daan.
Man yow xanaa kon booy ay jën lañu. Ay jën lañuy napp de. Teel teel teel. Ay góor gi siyaar nañ maa raw. Yaayam jàmm, amin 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 congaan. Dama ni la gis nga foofu xeex Yàlla dafa def man Zarko nga gis ma nii ma taxaw nii tranquille, wala nga gis ma ma génn di dox ci mbedd bi, foofu xeex loolu sama noos la, maa ko moom, nit mënu ko sama kanam. Waxuma la ay bëre quoi, man waxuma la bëre, mais foofu xeex boo munti dugg, MMA, jiu-jitsu, grappling, bu la neex, booy du mën ak ñoom ci loolu, ci domaine boobu. Parce que man fi ma ko jàngee ak li ma jaral ba ma fayal sama propre moyen bu fekku leen ci ñoom. Parce que ñun dañoo egsi fii te am te xaaruñu ci kenn, xaaruñu kenn mu ñu jàppale ñu wala dara. Suñu jàmbaar ak suñu am jom moo ñu egsiloo fii ñu egsi.
Mais Zarko nii bu nekkee si booy nii, bu paree si booy yi, mun nañ ko xaar si mbër yu mag yi, gars yu mag.
Non, man jarul ñu may xaar ci booy, man maa ngi ci booy yi, maa ngi ci mag yi. Man mag bu ñëw ma bëreeg yow, booy bu ñëw ma bëreeg yow. Parce que doomu aadama bi du da nga naan da ngay toog sa kër rek taal say caméra rek naan maa mën diw, maa mën diw, maa mën diw, déedéet. Da ngay jël ñi nga xamante ne ñoom la fi ñëpp bàyyi, ngeen jël leen. Yow man Zarko ñaata yoon nga toog mu dégg mu naan jox leen ma Eumeu Sène? Zarko ñaata yoon nga toog muy toog dégg muy laaj Lac de Guiers? Zarko ñaata yoon nga toog amul benn mbër bu ma laajul mayen. Mais kon pour lan may dëkk di la laaj? Boo bëggee ñu bëre, bu fekkente ni yow nee nga Zarko dafa bëri wax, yaa ko mën, da ngay ñëw nga confirmer ko. Mais doo toog fee di dagg sa yaram rek di wax. Non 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 non, man nit su ma la mënee ak koo mënti doon, bu ñu mënee da nga ma raw sax, dama lay dem jëli war nit ñi ni kii du dara. Comprendre nga? Mais du ma toog fee ma la sumbaay topp di wax rek, di wax wax yu amul sens. Góor du bëri wax. Déggoo pël bi nee na la gor ko yaawa debbo leelo.
Mais sa xarit ak sa soppe ñooy bëre, Modou Lo ak Siteu.
Waaw, mais loolu làmb la, làmb la. Di ñaan que le meilleur gagne rek. Ku ci gagne rek, ñu xam ni moom la ci Yàlla jox ndam quoi. Ku ci gagne ñoom ñaar rek, moom mooy moom la ñuy dañ koy ñaanal, xam nga, mu ndam li jikko, comprendre nga. Mais su ma sa bu doon man maay joxe ndam moom, wax dëgg Yàlla, Modou Lo du génn buntu këram. Bu doon ndam li sama loxo la ne, Modou Lo du génn buntu këram, biir këram laa koy joxe mu toog. Mais nag ku ci gañe ku nekk baax na.
Fi ñuy tëj.